Waaw, léegi balaa may ñëw ci Idrissa Seck, da ngaa dugal waajooju.
Borom ñetti rasta yi.
Muy Maam Góor.
Waaw, nee na bàyyi kenn moom
nga xamante ni wax na, gis naa ko mu wax démb ci benn vidéo di wane ni bàyyi kenn moomul réew mi. Loolu moom dëgg la, bàyyi kenn moomul réew mi. Réew mi moom dañ koo bokk. Waaw, loolu moom wax la joo xam ne ànd nañ ci. Mi ngi limite naan ñi war a dem ak ñi war a bokk.
Waaw, nee na ku violé ak ku sàcc alal ak ku rey.
Waaw, waaye ñooñ ñëpp nag mosuñoo wax ne ñoom duñu bokk. Ki wax ne du bokk moom mooy ki mu bëgg a boole ci mbir.
Ki wër fu nekk.
Waaw, ki wër fu ne wax ne du bokk. Ki nga xamante ni bii moom wër na réew mi yëpp, daal di wax ne du bokk. Kooku la bëgg a boole ci mbir mi. Loolu mooy li nga xamante ni bii moo ma jaaxal man.
Waaw.
Waaw, parce que kooku moom.
Maanaam kii daal dafa wër fu ne.
Wër na fu ne wax ne.
Démb am na vidéo ma la yónnee sax de, gis nga ko?
Ah.
Am na lu ma la yónnee.
Waaw, gis naa ko.
Moom ndeke yàgg naa wax de.
Waaw.
Li nga naan sëñ day audio rek, waaye président Macky Sall def na fu ne interview.
wër fu ne Wax fu ne, wax ñëpp daal di ne mbir mi du ci bokk te kenn du ko ci dégg.
Waaw.
Ci mbir yooyu. Waaw, kooku nag moom mu bëgg ko cee boole moom booba la xam ni moom mooy kii xam Mame Gor carrière am. Bu doon baax na day wekk carrière am ci Youssou Ndour.
Mame Gor.
Waaw, waaye bu demee léegi ba jël carrière am wekk ko ci politiciens yi, moo lay wan ne la Mame Gor nangu na ni moom en personne échec na. Moom échec na ci wàllu musique bi mu doon def. Parce que léegi dafa wékk carrière am ci politique. Mais maanaam ci politiciens yi la ko wékk. Da wékk carrière am. Donc moom nangu na ni échec total la def moom Mame Gor. Waaw, léegi moo tax li nga xamante ne bi moom la wax noonu.
Waaw, nee na président moom la yónni.
Waaw, kan?
Ba déggoo kenn nee na man mii lañ yónni, wax naa leen ko, nee na day def troisième mandat.
Waaw, xam nga loolu président buy yónni dana yónni keneen ku dul Mame Gor. Xam nga bu kon moo lay wax ne kon président sax kon loolu nekkul ci lu sérieux, parce que Mame Gor bu ñu demee imaginer Mame Gor président di ko yónni.
Ah, moo ko wax de.
Non, xam nga loolu lii muy wax nii rek di kii la, fausse nouvelle la, division de fausse nouvelle la. Lii rek procureur waroon na ko woo. Parce que Mame Gor bu taxawee Sénégal gi yëpp di wax dañuy déglu président, waxagut ak man, waxagut ak man. Mame Gor am sañ-sañ loolu bu ma ko waxoon ne man bu ma toogoon fii tey ne président man la yónni, bu boobaa.
Ndax waxam jooju dëkk bi mënoon na cee yëngu.
Procureur mën na wax ne nañ woo Sami. Parce que lu tax muy wax lii, kon procureur mën na jëw. Kon donc Mame Gor mi procureur da ko war a woo parce que diffusion de fausse nouvelle la def.
Waaw, ndax réew mi dañ fi aaye diffamation.
Parce que réew mi waroo tëb tëb di sosal nit.
Dëgg la.
Te li mu wax noonu dafa sosal président, parce que président li mu waxoon mooy dana wax bu jotee. Dana ko wax. Te balaa mu koy wax nee na waa partem lay.
Waaw.
Lañ wax ne moom lay wax ba pare.
Ba pare, waaw.
Waaw, soog a génn wax ko kii. Dana ci wax ak waa partem soog a génn wax. Mame Gor moom génn ne man la yónni. Kon diffusion de fausse nouvelle la def.
D'accord.